Jërë ngeen jëf. Caisse Dépôt et Consignation, Le Quotidien xëy na bind ne Aliou Sall ma ko yoroon delloo na ko seeni borom. Aliou Sall démissionné na ci boppu Caisse Dépôt et Consignation. Bil yéenekaay bi, démb ci ngoon la woowoon gaayam yi cim ndaje ca mairie bu Guédiawaye, ne dafay def déclaration. Yéenekaay bi dañu waaye ba mu yeggee ca mairie ba, mënutoon a fexe ba dugg ci biir mairie bi, ni militant yi ñoo taxawoon ca buntu ba fees fa dell. Li ñu doon bañ moo di di dégg waxi démission ci Aliou Sall. Yéenekaay bi nañu ginnaaw bi ci la ñu dégg ne moom Aliou Sall def na déclaration ci internet bi, jaaree ko ci site bi di Dakar Actu. Fa la xamle ne démissionné na ci siis bu directeur général Caisse Dépôt et Consignation. Le Témoigné nañu Aliou Sall delloo na kees ga. Loolee ginnaaw ba ñu ko tuumaalee ci coowal corruption ci mbiri pétrole bi, ñu koy alde alde fu nekk ci réew mi. Soleil national nañu moo taxit ngir ràggub deram moo waral Aliou Sall jël dogalub jóge ca CDC. Réew mi Quotidien nañu Aliou Sall bana wan na ginnaaw Caisse Dépôt et Consignation. Les Échos nañu waaye li mu def bokkul ak li mu waxoon, ne 2 semaine ci ginnaaw moom Aliou Sall dafa taxawoon waat ne du mas a démissionné ca boppu Caisse Dépôt et Consignation, ndax bu ñu ko ñaq-ñaqalee ci coow li ba tax mu démissionné ca boppu Caisse Dépôt et Consignation, loolee mooy may na ay bañam lu ñu ko reetaane. Les Échos nañu kon tey ji bu ñu xëyee xëy dégg ne Aliou Sall démissionné na ca boppu Caisse Dépôt et Consignation, loolee li muy wane mooy Aliou Sall def na virage bu 180 degré. Journal bi nañu te nag démissionné wu rekk yam ca, dafa démissionné bu nuppi bëgg a def boppam ab victime. Aliou Sall mu weex kaw ba suuf, jël kaamilu Alxuraanul Karim teg ci kawam, jël loxoom ndeyjoor ba teg ca photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi nañu ci kaamil boobee ci la Aliou Sall kitaabone li ñu koy tuumaal dara du ci dëgg, musutalaal xaalisu timis te it amul benn pourcentage ci société pétrole. Mu ne ñi koy tuumaal nu ñu yàqee sama der la ñuy wër, waaye man Sall kenn du ma jam naa ni wareef la ci man ma ragg sama der. Aliou ne àddunaa ngi ci suñu kanam te lu të xam dafa yàggul. Sud Quotidien nañu pétrole bi gazé na Aliou Sall, coow la jëlee na ko ca boppu Caisse Dépôt et Consignation. L'Observateur nañu dogalub jóge ca boppu Caisse Dépôt et Consignation mu di démissionné gi démb la ñu ko yëg, waaye bërki démb la Aliou Sall jëloon dogal bi ba demoon ca palais de la République, waxtaane ji woon ko ak magam président Macky Sall, xamal ko ne ko damay démissionné, te li ma jublu ci démission gi mooy mën a may yoon mu def ab liggéeyam, mayit ma mën a ragg sama der, ndax yenn yi kenn yaruma ci. L'Observateur nañu président Macky Sall xam gu mu xam rakam Aliou Sall moo tax bi ko Aliou ne damay démissionné, Macky Sall nekk fa di ko jéem a baabak di ko jéem a téye, da ko nangul démission bi fi saasi. Journal L'Observateur nañu waaye la mu ca teg ginnaaw bi nag mu di teg kaamilu Alxuraanul Karim di ca waat jëfam joojee, ku nekk ci réew mi ak ni mu ko gisee. Bokk na ci islamologue bii di Iran Ndaw. Oustaz Iran mi ngi xamal waa L'Observateur ne Alxuraanul Karim kenn waru cee waat lu dul dëgg. Beneenub gis-gis di gis-gisub Sëriñ Mor Mbay di psychologue, gis nañu ko ci L'Observateur. Moom dafa gis ne Aliou Sall li mu def booy seet sax bàkkaar la, dafay comédie te comédie bu ñàkk xorom la. Thierno Alassane Sall mel na ku naan ko ci Vox Populi lu leer nga wax, Aliou Sall yi muy def yëpp dara safu ko ci, dafay théâtre. Abdoul Mbaye ni ci biir L'Observateur da ko yeexe sax, waaye du tax ñu bàyyi xeex bi ñu nekke baa ñu naan ñoo nga cay dellu gannaaw. Source waa nañu pétrole bi tàmbali naa tàkk ci loxoy ñenn ñi. Aliou Sall démissionné na ca Caisse Dépôt et Consignation. El Hadji Kassé mi fi waxoonu raaja gi na wu ñu koy ŋawta ŋawtee ci réew mi, yéenekaay bi nañu moom El Hadji Kassé moo ca gën a dee ñëpp, ndax ndombal tànku chargé communication ca présidence de la République ba mu yoroon fa la ko doxee ñàkk. Fa mu nar a mujjee nag moom El Hadji Kassé moo di chargé des questions art et culture, maanaam moom la ñu nar a dénk mbirum sabar ak tànn béer yi. Soleil national xëy na dañu xamal ay coppite yu président Macky Sall amal ca palais ba ak it ci parti bii di APR. Yéenekaay bi nañu muy ca présidence de la République, di ca COJER ak ci mouvement des femmes, fu ci nekk président Macky Sall def na fay changement. Seydou Gueye léegi mooy chargé de communication ca présidence de la République. Ndeye Saly Diop Dieng mooy présidente mouvement des femmes. Moussa Sow moom la ñu def njiital COSER. Abdou Latif Coulibaly mooy porte-parole présidence de la République. Les Échos nañu Ndeye Marème Badiane ma jiite woon jigéen ñi ak Thérèse Faye Diouf ma jiite woon COJER, Macky Sall dàq na leen. Mortala toj na fi rajax bi L'Observateur. Journal bi nee nañu ay mbiram le tribunal flagrant délit bu Ndakaaru doon àtte démb. Li indi coow li, li ñu ko doon toppee ba tax mu mujj ca kanamu yoon, yéenekaay bi nee nañu moo di nee nañ Mortala dañu ko may jabar, mënuta fexe ba jot ci jabar ji. Ba ñu ko ko mayee ak léegi consommé wul mariage am. Loolee moo ko xund, moo jeexal xol bi ba tax Mortala dem këri gorom génne leen fetal ne bu ñu ko joxul jabaram da leen di rey.